Rek.
Soo waxul da ngaa war a wax, waxal.
Waaw, lan lay wax?
Waaw, waxal ci micro bi, waxal, waxal, waxal abi.
Waaw, mais après.
Non, waxal
Non, dinaa wax tey, dinaa wax.
Mais Amady, ñu ngi lay nuyu.
Sénégalais yi dañoo bëgg nga wax, yëkkati sa kàddu nga wax.
Waaw, ok.
Amady, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Tey sa bésu doom.
Oh mes frères, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa, macha Allah, jërëjëf, kontaan naa, bëgg naa, sama xol sedd na, macha Allah, macha Allah, amiin, kontaan naa, jërëjëf.
Amady, tey ngay ngénte sa doom, sa mbokk yi ñëpp ñëw teew. Ban yëg-yëg nga am, ndax gis nañu complicité bi nga xam ne am nga ko ak say mbokk?
Waaw, contentement rek, xol bu sedd ak mbégte, waaw.
Dafa mel dañu xaw a gis tristesse sa kanam, lan la lu xew?
Non, damaa kontaan rek, tristesse su kontaan la ak xol bu sedd guy. Fi bu fi yemoon sax mu neex, ndax lii yàgg na nekk sama mbébét, sama mbébétu àdduna, Yàlla defal ma ko, bu fi yemoon sax neex na.
Mais Amady, wax nga ko léegi, yàgg naa nekk sa mbébét ngir nga am doom bu góor tuddee ko Wally Ballago Seck. Lan moo tax tey nga romb fi ñu bëree bëri, lan nga dund ak Wally Seck ba tax tey nga jël tur tuddee ko ko?
Waaw, parce que cër bi moo ko moom, def na ma nu mu deful kenn, teg ma fu mu tegul kenn, xoolee ma bët bu mu xoolee wu sax ay raxam. Bu ma amaatoon doom bu góor sax moom laa ko tuddee, mu nekkaat Wally 2. Xanaa wax day jeex. Doom bu góor bu ko ndeyaa amaatoon nii, ma defaat ko Wally, mu nekk Wally 2. Xanaa wax day jeex.
Amady, fan ngay waxee jamono?
Waaw, foofu tolluwaay la, tolluwaay la.
Wax nga sa biir ay wax, Wally Seck daf laa def nu mu deful kenn. Wax jooju faaw mu leer, lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, mais loolu wax la, xam nga tàmmaleendoo bay fii yegg si fii, bu ko neexoon mu fàtte, bu ko neexoon mu fàtte, ndax Yàlla def na ko ni mu ko def ba pare. Bu ko neexoon du ma gëstu, mais nee naa la def na ma nu mu deful kenn, teg ma fu mu tegul kenn, tax na ba ñeew ma kenn kuy dox ci kaw suuf. Wally tax na ba ñeew ma kenn kuy dox ci kaw suuf. Kon donc sant Yàlla. Nee naa la bu ma amaatoon doom bu góor moom lay tudd Wally 2. Wally 1 ngi nii, 2 ngi ñëw.
Ndeysaan. Alors gis nañu seen complicité yow ak Wally Ballago Seck. Amady, wax nga ko, teg na la fu mu tegul kenn, waaye gis nañu ni li ngay dégg ci ay coow ci sa diggante ak Wally tamit bëri na. Koo wax mu ne Amady, Wally Seck moom la gën a jege quand même. Mais nan ngay dundee que ni dafa am favoritisme boo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci yéen?
Waaw, mais loolu ay wax, man ay wax du ma ci wax, loolu garaawul, ay détails la.
Favoritisme.
Non, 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 favori, non, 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 tout sauf ça.
Est-ce que réellement loolu am na?
Ah.
Est-ce que réellement?
Waaye fi ma teg la teg ñëpp, fi ma teg la waa teg waa Ramdaan ñëpp, ni ma bëggee la bëggee ñëpp. Mais dafa di lépp ci njëlbeen gi la, dafa am nu ñu commencé di ko doxee, te ba ñuy tàmbali dafa am nu mu demee. Du wax sax wax waxaat la, du jaru sax ma ciy jaaraat. Waaye dama ne la su ma amoon fukki doom yu góor, cër bi moo ko moom. Fukki doom yu góor bu ma ko amoon, cër bi moo ko moom.
Disque d'or bi dafa ànd ak bébé Wally, ndax bébé Wally bi nga xamante ni juddu na tombé na ak li nga xamante ni moom mooy coowal disque d'or. Turandoom dem na nag fi nga xam ne moom moo di France. Album bi war a génn incha Allah le 6 bi ñu dëgmal. Hasard amul comme ni ko ñi di wax.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla def ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defar lépp, lépp àndandoo daal di ñëwandoo ci kattanu Seydina Muhammad, te donc Yàlla da koy def incha Allahu rabbi, dina ko am ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee disque d'or rek, man tiituma disque d'or, platine laay wax ak yeneen ak yeneen yeneen, parce que Wally il est loin de là, tool dayoo weesu na foofu.
Mais day jooy de, day jooy de, suy wax si Wally day jooy.
Non, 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 tey non, non, jooy naa ba pare, rongoñu wat, non, rongoñu wat na ba pare, dootuma jooyaat. Incha Allahu rabbi dina ñëw ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais disque d'or bi coow li mu àndal dafa bari quand même. Ñëpp a ngi wax jamono ji ci disque d'or bi. Gis nañu ñi nga xamante ni sax wax nañu ni Wally Seck amul capacité indi disque d'or ci Sénégal.
Waaw, waa lee fa tolluwaay wala waa lu mu laal bir wi la. Wally lu mu laal bir wi la, tolluwaay wi la.
Mais Amady, ñi ngi waaj a indi disque d'or pour ngénte ko, yow nga ngéntee Wally, tuddee Wally loolu
Ak accompagnement la, gunge la rek.
accompagnement la.
Nee naa lépp lépp ci njëlbeen gi la, ba léegi damay gunge rek. Waaw, lii la ah ba waaw.
Ba léegi da ngay gunge. D'accord, mais li nga xamante ni ñu ngi koy wax quand même, di wax que ni Wally Ballago Seck jënd na disque d'or bi ba noppi, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni ñu baree baree bari ñu ngi koy wax. Amady, nga nekk lonko Wally Ballago Seck, lan ngay wax ci loolu?
Qu'est-ce que ça veut dire jënd disque d'or? Kenn mënu ko jënd. Disque d'or noo ko jëndee? Kenn mënu ko jënd. Nañ bàyyi waxu soxor ak bon iñaan, loolu baaxul, loolu baaxul. Disque d'or kenn mënu ko jënd. Bu ñëw day ñëw nag naturellement, Ak ni mu war a ñëwee. Te incha Allah dina ñëw ni mu war a ñëwee ak naturellement. Liggéey rek am solo, sama waa ji mi ngi ci. Mi ngi liggéey, mi ngi ko teg fi mu ko war a teg. Wax yii nag jarul ay détails la, jarul tontu wala ay déglu, déggoo ma de. Ay jënd jënd, loolu mooy lan? Loolu waxu soxor la. Loolu waxu soxor la.
D'accord. Wally Seck, dégg nañ ci réponse bi mu ci wax. Moom li mu wax moom moo di ñi ko wax seen xel foofu la toll, tubaab kenn mënu koo naan.
Man ma teg ci ñi ko wax dañoo soxor, bon, iñaan, seen xol yi baaxul, ñu bon lañu.
Alors lan nga koy wax moom mi nga xamante ni jamono ji dem na uti ji ndam muy disque d'or?
Ah.
Lan ngay wax Wally Seck?
Ah.
Lan ngay wax Wally Seck mi nga xam ne dem na ngir wuti ji ndam li mooy disque d'or jamono?
Macha Allah, mi ngi ci li non def li mu war a def, liggéey na, tëju na liggéey, def li mu war a def, moom li pare na ci de. Faramaare nañ ci des, ñu ngi ci voie bi. Gis nga ni barki dem Fnac, CD yi fa nekkoon déjà, li jotoon a génn comme à vendre jeex na. Waaw, noonu la rek. Te li si jot, li si jotagul, Yàlla baax na. Waalee fa toll.
Doomu ndeyaa mi ngi jooy, doom jee ngi jooy.
Waa léegi, merci beaucoup.
Doom jee ngi jooy, doom jee ngi jooy.
Gars yi, ñu xaar waay, ñu xaar.
Non, xaaral, dañ ma téye. Mais lu gaaw lay nekk rek. Ndànk ndànk. Dugal téléphone bi. Waaw, wala non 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 rek. Wala sourire.
Album bi mu war a génn le 6 octobre. Mu ngi noonu ndeysaan, Amady Badiane waaye Serigne Wally Ballago Seck, waaw ndeysaan.
Demal, demal gaaw, demal.
Jigéen ji loo ci def mu jekk.
Ndeya sa doom yi tuddee ko Wally Seck.
Faali Jóob ma jigéen Njaay, Maram Mboor ma jigéen Njaay, Lobe Jóob ma jigéen Njaay. Ay sama baay ngi toog. Mbokk yaay Ibrahima Thiam. Babacar macha Allah. Sukuli kay Faali Jóob ma jigéen Njaay, Maram Mboor ma jigéen Njaay, Lobe Jóob ma jigéen Njaay. Sa maama takka jëf romb mama ta dajee sa mère xale moom nangu na.
Yaa ko moom, yaay borom barke borom Tuubaa Mbàkke. Góor baax na, jigéen baax.
Abdou Karim ay baayam, Abdou Karim Aliou Gaye baayam, Aliou Sukuli Gaye baayam, Sukuli kay Faali Jóob ma jigéen Njaay, Maram Mboor ma jigéen Njaay, Lobe Jóob ma jigéen Njaay. Mën naa nekk. Babacar mën naa nekk. Aliou sama baay ngi toog. Babacar macha Allah. Abdou Karim ay baayam, Bangaay baayam, Aliou Gaye baayam, Aliou Gaye Sukuli Gaye baayam, Sukuli kay Faali Jóob ma jigéen Njaay, Maram Mboor ma jigéen Njaay, Lobe Jóob ma jigéen Njaay. Sa maama takka jëf romb Bamba ta dajee sa mère xale moom nangu na. Ko jaar bu yàlla mu ne benn ko gënu ay mata waaye daa taxoon ñu jóg gaaw waaye taxoon ñu jóg benn waa jóg ñu wóor ma yàq.
Yaa ji ma wax gars yi dafa
Gaay, may leen waay, dañuy wax.